الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي
أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس، والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki waa réewum Sénégal gi yépp, foo waay mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, noo ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw loolu, kenn ku ci nekk noo ngi lay baalu àq ngir jëmmi Yàlla ak Yonent bi Cheikhul Khadim. Kenn ku ci nekk it noo ngi lay baalu àq, di sant ñépp ci topp gi ak déglu gi ak jariñoo gi. Yàlla nañ ko suñu Borom nangul. Di ñaanal ñépp, bàyyiwun kenn, di sàkku ci ñépp ñaan, di sant Yàlla suñu Borom ci xéewal yu bari yi mu nu defal. Mu dem ba mel ni Yàlla dañoo defalul dara, te lu nu dal noo ko teg suñu bopp ngir ñàkk a jëfandikoo xéewal yooyu ci niñ ko war a jëfandikoo, ñàkk koo séddale ci niñ ko war a séddalee. Rax ca dolli nag ñu wàcc fi digali suñu Borom yi, ba tax suñu Borom wax li mu wax ci Alquran ni dinaa leen nattu ci ak ñàkk ci li ngeen di jëfandikoo ak i feebar ak yeneen ak yeneen. Loolu yépp li koy waral mooy wàcc yoon wi rek moo koy waral. Duñ wax nag ni Yàlla nanu Yàlla dimbali nu tege ci yoon wi, danoo war a am pastéefu tege ci yoon wi bu ba noppi rek soog a ñaan, ndax Yàlla moom mi ngi dégg. Kon noo ngi sant Yàlla ci xéwal yi mu defal yépp. Bi ci gën ëpp ci njariñ nag ci ñu sukk jéblu jox suñu bopp Serigne Touba ñépp mooy boole gi nu Yàlla boole Serigne Touba. Loolu wax naa ko ba tey ni nun képp ku muy dëgg ci yow xam nga ko fii. Ëllëg nag moom du jara werante, ndax ci kanam ñëpp lay doon, dana leer nañ. Kon noo ngi sant Yàlla ci xéwal yépp, di ko gën a sant ci boole gi nu boole ak sëriñ bi. Di ñaan Yàlla nag ci tawféexam ak lu ko neex lay def, mu boole ci yàggal fi Cheikh Mouhamadou Mountakha, tawféexal ko, may ko fan gudd ak wér, ba li nekk ci xolam mu yéene ko ak cim xelam bëgg koo liggéeyal Serigne Touba ci toolu lislaam bii, sunu Borom jàppandal ko nu ànd ko moom te day ci ngërëmul sëriñ bi. Ginnaaw loolu, tey nu dikk ak yéen ci jataay bi nga xam ne noonu ko duppee Albayaan, mooy leeral. Albayaan baatub arab la, waaye noo jël émission bi wala waxtaan wi tuddi ko noonu, muy am ci Saxum Touba seetu murit yi, ñu di ko jàllale ci kanalu YouTube bi muy Saxum Touba seetu murit yi. Di ñaan Yàlla rek li nu animé nekk ci suñu xol ak suñu xel te Yàlla xam ko, yàllante woon ñëpp xam ko, waaye Yàlla xam na ko, mooy képp koo xam ne sa bopp jëm na kaw, sa tànk jëm suuf, nga jariñu àdduna ak àllaaxira. Loolu suñu Borom lañ koy seereel, yonent bi ak Serigne Touba. Loolu moo waral li lépp. Tey nag am na loo xam ni du ma deñ mukk di ko baamtu, ndax nun yonent bi mooy suñu royukaay, te Serigne Touba moom la ñu joxoñ. Lu tax? Ndax Yàlla moom la joxoñ mbindeef yépp. Serigne Touba nag mel ci noo xam ne amu ci sago ci moom. Kon lu mu wax lu ne sunna la, lu mu jëf lu ne sunna la, te sunna soosu mooy tekki Alxuraan rek, Alxuraan lay leeral. Te wax na nag ku gis loo xam dañ koo sib Wala lu jaaduwul wu tegu ci yoon, na nga jóg jël aw yat mbaa jaasi faj ko ci sa loxo. Soo ko mënul, wax ko ci saw làmmiñ ba nit ñi dégg ko, ndax am ñu am jom, ñu am ngor, mën a jugandoo, àndandoo xeex loola mu jeex ci saw làmmiñ, nit ñi dégg ko. Soo ko mënul, naqarlu ko ci sa xol. Nun nag egguñ ci naqarlu ci xol rek yem ci, déedéet. Dañuy jéem kay faj ko ci loxo ak faj ko ci làmmiñ. Faj gi ci loxo nag dinaa ko leeral léegi ci kanam, dina dikk. Albayaan tey nag li ko tax a dikk mooy Sénégal toll foo xam ni bu ngeen ma dee topp ci ginnaaw, waxoon naa leen am na lu ñuy bëgg a yóbbu assemblée, mbir mu doy waar boo xam ni histoire dina ko bind, na ñëpp déglu du xool ba xam député yi ñu fa yebal fal leen te peuple bi fal leen luñ ciy def. Muy ñu bëgg ab loi boo xam ni dañ koy tëral ni képp ku ñu gis ngay def mbirum góor jigéen, muy amalu luut, dañ koy criminaliser, dañ lay tëj daan la, dañ lay tëj fa saasa ba noppi daan la, teg lay daan. Loolu am na yeneen yu bokkut ak loolu rek yoo xam ne yu sew sewaan yu nekk ci suuf, yoo xam ni dafa bokk ci programme LGBT, dafa bokk ci seen programme. Ñoom ñi bëgg mbirum góor jigéen taxaw ci àdduna, dafa am yeneen yu ñu ca boole yu bokkut ak góor guy sëy góor rek. Yooyu nag moom la ñuy waajale nit ki ba mu mën a egg ci nu mu bëgg a mel rek mu mel ni jigéen juy sëy jigéen, góor guy sëy góor, góor guy sëy bàyyi ma. Yooyu yëpp la Ànd Sàmm Jikko Yi dajale ay at di ci dox, di ci wax, di ci dox, di ci wax ba yóbbu loi bi. Du ma ci dellu si, dégg ngeen coow lu ci am lépp. Ñu ni lànk nañ ko, nee nañ duñ ko wote, wala boog lay nañu, nee nañ duñ ko wote. Luñ ko layale mooy am na loi bu fi am boo xam ni li nu bëgg defal nañu ko ba noppi. Mooy ab loi bi fi boo xam ne képp ku ñu gis ngay def acte contre nature, maanaam góor guy ànd ak góor, suñ ko gisee, loi ngi fi boo xam ne day dal seen kaw. Xam nga loolu bu doon loo rek la te muy lu wér ceng lu leer, kon coono yi yëpp du ci fekk kenn. Waaye nag entre parenthèse am te kon dogal nañ ko la ñàkk nañ ko dogal, ab loi ngi fi boo xam ne loi la boo xam ne moom gone yee ko yor. Damaa wér ni ci biir Sénégal lu place ruqe ruqe ruqe, góor gu ñu fi gis ba gone yee gis la ak mag ñi sax ngay def lu mel noonu, balaa police ñëw wala gendarmerie, yaakaar naa ni sang suuli doo nga cay mujj. Kon dafa mel ni loi bi sax bi fekkee ne waa Ànd Sàmm Jikko Yi bi ñu jógee di ko wut, loolu am na loo xam ni protection la. Waxuma la jëlale naa ni Yàlla moo ko jëkk a daganal, moo ko jëkk a aramal, jëlale naa loolu, dinaa ci dikk beneen émission bu leer nañ ci ñuy wax naan diine lii la ci wax ak diine wax ci ñenn ñi manipulateurs yi. Loolu beneen mbir la, dinaa ci ñëw balaa yàgg léegi ngeen topp ko. Waaye li nga xam ne moom lañu def ni tey bu amoon, kon kuñ ci jàpp fekk la ngay def loolu, dañ lay jébbal yoon. Booba sax xëy na mooy gën a sedd. Waaye nag bu loolu amul, képp ku gone yi gis nga di ko def wala koñ bu ñu gisee nit di ko def ci Sénégal, li ma wér mooy takk der rek ku mu mën a doon, balaa nit ñaa ñëw danañ la rey moom. Loolu mën naa ko firndeel. Président bi moo wax ci télévision ñu dégg ko, mu ni diggante góor jigéen ñi ak gouvernement bi duñ séq benn problème, gouvernement du leen def dara. Ndaw sa ni ko waaw, du leen def, mu ni ko waaw, xanaa seen digg ak peuple bi, nit ñi rek mënuma ci ñoom dara. Loolu mooy kon gouvernement bi moom du leen tëj, du leen jàpp, waaye fu ñu ko defee peuple Sénégal moom kuñ ci gis danañ rendi. Moom moo ko ci nga wax, ñëpp di ko band baa ngi fi, ñëpp di ko dégg. Am te kon waxu ko it noonu lay demee, ndax nit ñi moom kuñ ci gis ka di ko def naa koñ bu mën a doon roq bu ma bis bu la bis bu ko nit ñi gisee lu nit ñi gaaw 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 du baax ci yow. Léegi nag ma dikk ci li nga xam ne moom laa bëgg a leeral. Am na ay benn benn nit yoo xam ni comme président groupe parlementaire bu APR, Aymérou Gningue, lim ko layalee nee na loi boobu jëru ko ndax am na loi bu fi nekk bu mel noonu ba pare, kon du jar ñuy yóbbu ko assemblée di ko wote. Man am na lu ma ci jàngat, mooy lay woowu mu lay mënees na cee jàngate ni bëgguñu dem ñoom waa assemblée di ko wote di jox Macky Sall aw gangal, maanaam aw xal ci loxoom.
Ndax bu ko assemblée wote woon ba noppi, bala ñu ko mën a daganal muy dox, ñu tëral ko, il faut Macky Sall dina ko signer, promulguer ko. Ak lu ko assemblée wote wote wote, dina dellu ci moom mu daganal ko. Bu ko daganul du sotti. Léegi nag bëgg nañ koo dawal loola. Mën naa am na sax ay député nga fa yoo xam ne am nañ bëgg gi, waaye ñi nga xam ne bëgguñu mu dem ci loxoom, ndax bu ko assemblée wote woon tey ba noppi, bu demee ci président bi, da leen di wér ni li ëpp ci li yaakaar booy duñ ko wote, du ko promulguer. Loolu nag bëggaluñ ko président bi, bañ léegi ñu wote ko ba noppi mu dem ci moom, mu war cee signé waat, ñu di ko indili problème. Loolu mënees na koo jàngat bu wér a wér a wér. Beneen bi topp nee na ay politiciens ñoo dox loi bi di ko yóbbu assemblée. Am na ngóor su sant Touré, su ma dégg ju ba wax, doon wax ci benn débat ba ne li ko jaaxal mooy su ay élection jub see rek ñu agité yu mel noonu di ci wax. Bon, ñooñu sax du ñu jaar déglu, mais dinaa leer foofu tuuti. Serigne Alassane Sané dina ma indil benn élément bu gàtt. Am naa ko ci yu baree bari, mënoon naa ko bañ indi, waaye dinaa ko indi. Élément bi mooy këyit lu Serigne Mountakha signé ci loxoom, bind ci boole ci wane ni yéen ànd na ma ak yéen te maa ngi leen di jàppale te maa ngi yéen a koy ànd. Këyit woo xam ni dina ko indi bu soob Yàlla. Kon sëñ Alassane, da nga ko indi.
Lii ngeen di seen mooy signature Serigne Mbaye Sy Mansour. Ba noppi dafa bind benn lettre moom xalif général des Tidianes, moo nekk nii, wane position mu leer naññ ci mbir yi. Nga jël aussi xalif général des Mourides muy Serigne Mountakha, signature am moo nekk nii, mais moom it yamul rek ci loolu, dafa bind bataaxal ci combat bi. Bii ngeen di seen également mooy bu Serigne Mahi Niass di xalif général Faydu Tijaniya bu Medina Baye, mais dafa am beneen signature mooy bu Cheikh Tidiane Niass mi nga xam ni mooy représentant wu maam Khalifa Niass, di wajur bu góor Ahmed Khalifa Niass ci kaw suuf, ki nga xam ni mooy la voix légale bu Léona Niassène. Bu amee kenn ku ñu mën a jàpp kàddoom ci njabootu maam Khalifa Niass, jëmm ji la muy Cheikh Tidiane Niass. Signature am moo nekk nii ngeen di seen, mais yamul rek ci loolu.
Bu loolu jàllee, mënoon na ma bañ a indi këyit wi sax. Man mii di wax ak yéen, Ànd Sàmm Jikko Yi léegi la siiw, ñun ñëpp nu ànd di ci def collectif la, ay kuréel yu baree bootu ci biir, du ñetti nit, du ñeenti nit. Maanaam li ngay waxee ni kuréel sàngam, kuréel sàngam, kuréel Murid Action nangam nangam, ay kuréel yu bari ñoo dajaloo, du ñenn nit, du ay nit benn nit tam, ay nit yu jiite ay mbooloo la, mbooloo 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 yu bokkul, mooy collectif Ànd Sàmm Jikko Yi. Loolu ñuy wax collectif, ay mbooloo yu bari yoo xam ni ñii li la ñuy def, ñii li ñoo ci ànd. Waaye bi loolu yëpp daataan xew muy egg fi muy egg, man mii di wax ak yéen, su ngeen dajati sëñ Babacar Mbuub, laaj leen ko kañ la jëkk gis sëñ Mountakha wax ak moom ci mbirum góor jigéen ñi, laaj leen ko yéen journalistes yi, wala moom xëy na dina ko mas a wax bis. Bi sëñ Mountakha soog a toog booba, mbirum Ànd Sàmm Jikko Yi ñu bari xamaguñ ko. Bi may ànd ak sëñ Babacar Mbuub ñuy implanté ay cellules ba ci Thiès, ci kër sëñ Saliou Touré, ñoom kër sëñ Saliou Touré bañ fay implanté cellule booba kenn xamul woon kañ la. Man mii maa leen indi woon ci sëñ Mountakha bi ñu ñëwee, sëñ Babacar Mbuub, Adama Sarr, ma sëñ Oustaz Matar Sarr, kii ñu wax Karim Xrum Xaax, Adama Mbuub, ñii ñoo àndoon ñëw an fekk si ma Tuubaa, ma ànd ak ñoom ba ci sëñ Mountakha. Booba nit ñi sax waxagul ci wax ji, mbirum góor jigéen ñi lañ ko doon gaaral. Man maa toog sëñ Mountakha wax ba dégg ne ànd naa ci ak yéen te dinaa ci jàpp te taxaw leen ci liggéey bi. Lii maa ko fekkee, man maa ko def. Kenn laaj leen Ababacar Mbuub, booba yii yëpp xewagul. Kon képp kuy taxaw di wax naan Sëriñ Mountakha signé wul lu waxu ci, waxoo dëgg. Képp ku ni sëñ Mountakha waxu ci wala àndu ci wala signé wu ci, waxoo dëgg. Signature bi dina leen ko woon léegi, gis ngeen ko. Li ci des nag man maa ko dund, man maa ko dund. Foofu nag laay yem ci côté boobu. Boo gisee nag yu mel noonu léeg-léeg ci mbirum diine mu xew Sénégal, nga gis ñuy tudde ab ustaas wala intellectuel boo xam tubaab la jàng, dem ci internet bi am lu mu yër, wala islamologue boo xam ne l'islam la jàng. Nit ñëpp dañoo bokkul, da cee am ñoo xam ni dañu di islamologue, loolu lañ leen di tudde, mais ay imposteur lañu, ay réeralaat, dañuy réeralaate, ay manipulateur lañu. Loolu dafa bari ci Sénégal. Am na ci ustaas yi, am na ci lenn sëriñ si, am na ci politiciens yi, ba ci société civile am na ci ay manipulateurs ñoo xam dañuy manipuler, di jéem a jëmale nit ñi nii, di leen jéem a di leen gëmloo lii. Journalistes yi raw yi noppi nag moom, waxi noppi journalistes yi.
Am na ci ay manipulateurs, am na ci. Ñooñu nag bu dara xewee day am ay kuréel yoon di fay xaalis, c'est leur gagne-pain, ay millions ñooy génn ci médias yi, dem ci débat yi, daal di agiter benn question ca la ñuy wax. Mu mel ni li ñu fi waxoon naan bu ko Sénégal defee kenn dootu leen financé. Yooyu yëpp c'est des manipulateurs, loolu mooy seen liggéey ñoom. Léegi nag manipulateurs yooyu am na ñoo xam jàng nañu l'islam ba xam l'islam dëgg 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 dëgg, mais seen deret moo demee noonu. Am na ñoo xam ne tubaab lañ jàng ba ni ar, mais dañoo dem ci internet bi di xool Qaradawi, Kashk, borom xam-xam yu mag yooyu ci l'islam la ñuy dem di xool. Loolu yow mi jàng sax comptabilité sax léegi bu la neexee demal ci internet. Léegi bu sam xel baaxee rek nga am mémoire bu baax rek mën ngaa toog télévision bi commencé di wax, di indi ay alxuraan yoo xam ne da nga naan wow si sa waay ndekete xaw ma nii la, fekk na internet bii doo nga la dem yër fa loo xam ni fekk ko fa. Bu ko defee nag yow nga ko nde loolu muy def yow mën nga ko, yow boo amee jot rek, boo sawaree rek mën ngaa dem ci internet bi, ay yi mu lay indi nag yooyu muy wax ak yooyu yëpp, mémoire bu rëy dong. Su ko defee nag nga def li ko déedéet demoo noonu, xel mu rëy la. Ñooñu nag ji ci ëpp ñoom ay manipulateurs lañu. Waaw, c'est leur façon de faire, c'est leur gagne-pain. Waaw, ñooñu dañoo trop baax, dañu musule. Te it ñàkk a wote loi bi sax, ñi ngi wax kilifa yi di nii naan Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul fi la tëdd, Cheikh Sidi Malick fi la tëdd, Cheikh Oumar Foutiyou Tall fi la tëdd, Maam Thierno fi la tëdd, Sëñ Laay, ñëpp kilifa yi diine yëpp, Cheikh Abdou waa Ndiassane ñëpp ñu, mais jëriñu woon lim sëñ bi Lat Joor ak ñamel ni moom di bokkam Alburi ña sa des nga xam ñëpp, waxuma diti nit yi waaye ñooñu rek lii bu leen fi fekkoon tey kenn waxatu ko, jëru sax di egg ci nit diine yi. Lu tax? Parce que c'est la république des valeurs. Booba réew mi ay valeurs yi koy guider ci anam yu mel noonu. Valeurs yooyu nag moo nekkoon ci seen deret di daw. Sénégal nag bu ñu waxee ni gër mi am na, man gëm naa ko, maanaam bokk ci yax bu rëy wala gër mi gëm naa ko, parce que am na loo xam ni képp ku bokk ci yenn askan yi sa deret du ko nangu. Yaa xam assemblée nga nekk, yaa xam ci ministre nga, yaa xam loo mën a doon, sa deret da koy bañ. Nit nag mën naa bokk ci askan woo xam ne askan wu rëy la, mais day rax. Loolu am na ci kër sëriñ si, am ci kër ceddo yi, am fu ne. Am na jëf yoo xam ne léeg-léeg gis koo def rek, ndeyam mën naa nekkoon ko xam ne dafa sëtoo ci buur sax wala baayam sax, waaye diggante ba dafa rax. Waaw, fañ ko jëlee moom dafa rax, du sang pur. Lii ñàkk koo wote gàcceel Sénégal la. Waxuma la nag ñu naan duñ ko wote, déedéet. Député yi nekkuñu fi moomuñu nit ñi, maanaam dañ leen a yilif di leen woteloo, du ñoom ñoom moom nit ñi, maanaam yéen dañ leen a fay rek, di leen fay xaalis di leen woteloo. Kon lépp luy intérêt du peuple wëratuñ caatu ko. Waaye képp ku koy jéem a gàllankoor nag wala nga bañ ko wote nag, na la leer ni li ma wax rek am na yu baree bare yuñ ci mën a jële jàngate ko ci loolu. Garmi piir du ko da koy wote, as gor da koy wote. Bu ma nee garmi nag mooy ku am ay valeur, koo xam ne ay valeur am moom dafa set ci lépp, juddu ba ak lépp da caa set. Kooku am na loo xam ne da koy rus, da koy jomb, da koy bañ. Nit mën naa jël aw sant rek wala mu mel neen rek wala mu bokk fenn rek, waaye boo ko toppee juróom mën ngaa topp juróom-ñaari maam ya, il faut mu am rax ca biir, parce que am na yoo xam ne as gor mënu ko, as gor du ko def. Lu toll ni am réew ñépp bokk ko, diine l'islam nekk fi, ñeneen ñi di ay croyants, ñoom ñëpp am lu ñu gëm, ñëpp ni déet, fu ne ñu jaar fa daj leen daj lépp, ñu bëgg a taxaw ni déedéet duñ ko def. Te am na fi yeneen loi yoo xam ni changé nañ ko, 1960 la woon, loi bi ñuy wax 60 la woon. Lu tax dañ koo changé? Am na fi loi bis bu ne nga dégg nga loi sàngam changé nañ ko, changé nañ ko. Kon yooyu ay tappale la. Nit ñi nag mën ñoo nax ñi nga xam ne jànguñu wala yeewuñu, mais du ñëpp la ñu nax. Waaw, buñ ko waxee ba nit ñi doon toog seen saal xool la ba ci yàgg ñu sëgg xam ni kii daal du dara. Waaw, kon loolu nañ ci bàyyi xel. Leneen li ci des mooy dama noonu nañ ko faj ci loxo. Xam nga yonent bi nee la soo gisee lu jaaduwul jógal faj ko ci loxo. Boo ko mënta faj ci loxo nga faj ko ci làmmiñ, naqarlu ko ci xol. Ma ni woon dinañ ko mënees na ko faj ci loxo, nu ñu koy fajee ci loxo. Groupe parlementaire bi ay miiru ñi ngi moo ko jiite. APR mooy APR, ñoo ëpp doole ci assemblée. Lu ñu fa yóbbu bu ñu bëggee ñu wote ko wote, bu ñu bañee ñu bañ ko wote ko. Député yi sax am na ci ñoo xam ne wér ma ni mën naa am ca groupe boobu lañ bokk, mais amuñu pexe ndax mbir ma jot te egg fañ koy wotee, dañ ko teel a kale.
Waaye ku ci bokkul nag war ngaa manifester wu ci presse bi ba ñu xam ne yow mii sa alaaxira moo la gën a sa àdduna. Nga ne man kat ci groupe bi laa bokk, waaye bu ñu ko indi woon it ma wote ko. Ngir yow sa digg ak sa Yàlla su borom ak sa digg ak ñi nga xam ne ñu ngi lay xool ci Sénégal ak sa njaboot, ñi lay déglu ñëpp xam ne député nga. Kon leneen li ci des mooy niñ koy faje ci loxo mooy sanction. Groupe boobu nga xam ne ñoo taxaw ne du dugg, mbirum du am, kenn du ko wote. Ki ko jiite muy groupe parlementaire APR ci système, ci régime bi la bokk. Ni nga koy faje mooy ay ñi ngi jëm ci ay élection locale, ab tàmbali bari na domaine yu bari ñu ko mën a faje. Élection locale yi, képp ku di jullit, képp kuy croyant, képp ku yow sa digg sa borom na la ko jaral. Parce que boo gisee nun ñu sonn rek mooy ñi nu sonal ñépp, li nu sonal da leen koo jaral te nun jaral luñ ko. Bu dee yore nu réew mi lu mu mën a doon, ñooñu li ñuy def da leen koo jaral te nun jullit ñi jaraluñ ko. Loolu rek la, jërul sax di sori. Kon yaakaar naa ni képp koo xam ne lii def nañ la ko tey ci Assemblée nationale, ñu lànk ko wote, groupe bi ko jiite ni duñ ko wote, muy président ba jiite assemblée, ñes ñëpp, lépp lu ñuy laajati luy nuru aw carte, nañ ko tàmbalee ci local yi. Croyants yi tàmbalee na ko ci local yi, sanctionné. Bu ñu eggee ci législative yi moom waxe nopp moom, mbirum député moom waxatuñ ko moom bu ñu ci eggee, sakkantuma la ay présidentielle. Kon li ñu war a def moom noonu, première action bi mooy sanction. Waaw, sanctionné ci local yi, sanctionné législative moom, foofu moom lépp ngay rafle far benn yoon. Waaye bii nu jëm rek occasion la pour képp koo xam li ngay wax dëgg la ci yow nga utiliser loolu. Ñu xam bu baax a baax a baax, delloo Yàlla njukkal, jëlaat sa dignité, xam yaay kan. Foofu mooy sanction bi nga xam ne ci loxo la bi yonent bi wax, kooku boobu buubu loxo la, sanction bu loxo la. Waaw. Ginnaaw loolu bokk na ci li nga xam ni waxoon naa ko fi, dinaa ko junj léegi, mooy motif yi tax nit di wote. Lan moo tax nit di jël kartam, jël identité am, sonn ci lool, fexe ba am ko, téye ko, denc ko, bañ koo sàggane, bu bis ba jotee mu wote? Lan moo tax loolu? Ay motif yu bari la, day am yu bari yu ko waral. Dinaa leen ci leeral tuuti tey. Lii xew nii bokk na ci. Am na ñoo xam ne mësuñoo wote, wala am na ñoo xam ne am na ñoo naqar tey ci lii assemblée def, loo xam ne jaral na leen bis ni ki tey ñu wote. Kooku motif culturel la, culturel. Waaw, maanaam motif bi saqaafi la, diini la. Li ko motivé, mbirum diini moo ko motivé ba tax muy wote ji ngir sanctionné. Am na ñoo xam ni motif économique dina leen tax a wote, maanaam yorin wu bon wu ñu yor réew mi, ba réew mi kenn amul, ñi ci ëpp amuñu luñ sukkandiku. Ñooñu loolu dana tax ñu wote ji ngir sanctionné. Mu am motif politique. Motif politique mooy mu wër leen ni jàpp nañ ni téye ko, te nit kooku waruñu koo jàpp, def ko ci kaso bi ngir ëpp ko doole rek ak yor nguur. Loolu dana tax ñu mu naqari ba tax ñoom ñu wote ji ëllëg contre. Mu am motif social, muy loo xam ni ci dundinu nit ñi niñ ko war a saytoo, saytoo wuñ ko noonu ci wàllu wér-gu-yaram ak leneen ak leneen ak leneen. Loola naqari na leen. Ñi nga xam nag mu des beneen motif boo xam ne politique la, mooy yorin wu bon mën naa tax nit ki sanctionné. Kon ay motif yu bari moo tax maanaam ñiy wote ji, bul defee da ngay wote rek damaa farak ni déedéet, day am lu nit ki ëmb ci xolam, lu mu góox. Même am na motif de priorité. Am na ñoo xam ne intellectuel yu mag yi jàng, looloo tax jàng baax, wala boo jàngul ngay déglu ko jàng te di patriote, di déglu ko jàng te di patriote, mu di la xamal bu ëllëgee soo carte foo koy jëmee. Loolu mooy lan? Motif de priorité mooy demal Diamniadio tey, stade bu ñu tabax nañ ko ci 100 milliards pour football la. Dakar Arena ma nga ca biir Diamniadio, wala boog stade basket bañ tabax ca Diamniadio mu jàkkaarloo stade football bi, nangam nangam Abdou Diouf xaw ma lan. Yooyu yëpp boo seetee xaalis bi ñu ci def, buñ ko jëloon tey def ko ci mbay mi ak liggéeyu xale yi, wala ñu def ko ci xale yi nga xam ne ñi ci mbedd bi di taxawaalu, ñenn ñi seen baay joxe na leen, rëcc nañ, ñee nga ca grotte ya, ñee nga ca nangam nangam, kenn xamul fu ñu nekk. Ay ñoo xam ne 5 at la, 10 at lañ am, ñee dawe nañ ca daara ja, ñee fàqe nañ seen kër. Boo ko doon calculer Sénégal, lu mu bon bon di am 300 000 xale wala 500 000 xale yoo xam ne ñu ngi souffrir fi ñu toll Sénégal.
Waa loolu lijjanti leen bañ tege ci yoon, mën naa am ay savant nekk ca loolu, defar leen, jàppale leen, moo gën wala tabax stade boo xam ne am nga stade amitié. Loolu am na ñoo xam ne priorité boobu nga xam ne état bi defu ko rek, am na ñoo xam ne ci la ñuy xoolee ni ñii cuune la ñu wala dañoo incompétence. Sëñ bi nañ bàyyi, on parle te da ngay mesurer, da ngay nattale injaazaat yi ak salbiyaat yi, maanaam infrastructure yi ñu defar yëpp, réalisation yi ñu def ci Sénégal yëpp, TER beeg autoroute baag nangam ak port de Ndayane ak yooyu yëpp da nga koy xool, nga xool boo ko xoolee ba noppi nga nattale ko ak yàqu-yàqu yi am ci réew mi. Boo ko dee nattale nag dinaa la tuddal tuuti. Xam nga man maa tudd TER, tuddal ma autoroute à péage, tuddal ma Dakar Arena, tuddal ma fa làmb ji nekk, tuddal ma, tuddal ma, tuddal ma yooyu yëpp. Yooyu yëpp boo ko tuddee nag da ngay taxaw tuuti nga xool yeneen yoo xam ni mën nga ko nattaleeg moom ci mbon. Détournement yi boo ko xoolee yooyu ñuy réaliser nañ ko yëpp, nga xool détournement yi ak ya ñuy tudd ni am na lu lëndëm, ArcelorMittal, Prodac, Poste, Lonase, nangam, yooyu yëpp mënu ma ko jeexal. Soo xoolee yooyu yëpp ci ay njaaxum nga nattalee ko li ñu def ci lu baax, détournement yu takkarnaase yi, ay sociétés yu daanu màbb màbb fi suuf, sociétés yoo xam ne màbb nañ. Waxuma de société nationale lañ wax, waxal gu egg gu ma nag ci ay société, ay entreprise privée yoo xam ne seen borom fi ñu toll nii xamatuñ fu ñu jëm te ay gor lañ, ndax seen entreprise doxatul, ñu ni màbb fi suuf. Nga dem ci tey lu mel ni TER bi, ñun la 50 milliards lañ ci war di fay bor, ak it li ñu réalisé nag fu ñu ko jëlee, est-ce que dañoo am finesse bu ñu lijjantee xaalis dugal ko génne ba am ko ba def ko ci suñu xaalis? Déedéet, lépp ay bor la yu tege ci suñu kaw. Réalisation yi ngay dégg yépp bor la yoo xam ne ay génération ca kanam ñooy ñëw pour fay ko, ay bor. Loolu du njàmbaar, ay bor rek la. Lépp wooy architecte, woo ingénieur, ñu def plan, ñu tabax, loolu moom yomb na, ay milliards la. Port Ndayane bi li gën a métti ci Sénégal, ma jël ci exemple rek Dubai Port World, même bu fekkee ne ñu fi jiitu woon ñu ko fi indi ak ku mën a doon rek, port Ndayane bi ñuy wax ñu ni 600 milliards lañ koy defaree. Sénégal lan la ci moom bu port bi pare? 40 %, 40 yëpp Sénégal ko, 60 yi nag ay étranger koy moom. Loolu mooy politique bu baax. Lu teewoon nuy ñog ñoge noonu, di ñog ñoge, di ñog ñoge, wala mu lépp xaalis boog sax moomal ko suñu bopp, dara bañ ci dugg, muy 100 % sénégalais. Mais loo xam ne 60 % saa yu demee bay dox, su amee bénéfice 400 milliards ci at mi, Sénégal daanaka 300 milliards yi du ko laal. Loolu mooy vision. Nga dem ci zircon ba, nga dem ci phosphate ba, nga dem ci or ba, nga dem ci pétrole ba, foofi dem boo xoolee Sénégal yépp seen li ñu am lépp, boo ko xoolee lenn lu ci nekk la ca Sénégal di am tuuti lay doon. Dégg nga li xew Saar barki démb, fi ñuy xente pétrole bi Saar, dégg nga ko, marché de gré à gré ba ñu fa def 200 milliards ba noppi bëgg a defaraat capital bi pour Sénégal ëppale ci, te booba sax ña ci ëppale ay privé sénégalais lañ. Loolu yëpp nag nee naa la mooy lu ñuy wax priorité ci loolu nag. Bu fekkee ni yow da ngay toog rek yor sa carte, xamoo yooyu yëpp, il faut nga déglu ñu dina ko leeral. Veritas bi ñuy wax, ñuy contrôler oto yeeg yooyu, Sénégal zéro lu mu ci am. Péage bi ñuy dugg tey, ña lan la ci Sénégal am? Péage bi ngeen dégg am réew tey, yooyu yëpp bu fekkoon nos nañ ko nos bi ñu ko war a nosee, kon gone yi am nañ liggéey bu yàgg, école yi dootuñu grève, abri provisoire dootu am, dispensaire foo tourné mën a jàkkaarloo moom. Mais déedéet, Sénégal bu fekkoon dafa yor 1000 milliards mooy alalam, 400 milliards dong la ci moom, 600 milliards yépp waa bitim réew ko moom. Loolu nag ñàkk vision la ak ñàkk patriotisme rek moo ko waral, du leneen. Waaw, loolu rek tax. Kon yaakaar naa ni suñ taxawee tuuti, ni ma ko waxoon léegi, dafa am loo xam ne bu ñuy wotee nit ñi, mi ngi mel ni misaal li ma la vote religieux, maanaam li nit ki nga xam ne mbirum diine rek ko ñor, moom économie bi yoonam néew ca, leneen yor yooyu yëpp yoonam néew ca, moom diineem ji nga laal rek moo tax mu mer bay wote ji.
Mën naa la ko joxe tey ji misaal. Am na ñaari nit ku ma ko wax sax benn bis, ma ne ko am, mu ne ma keroog bi président bi Macky Sall bi mu duggee ci jumaa yi Tuubaa sol ay dàllam, nee na keroog laa waat ci alxuraan ba léegi di dootu sama carte dootu ko laal. Benn rek ma jox la ci exemple. Xam nga ko kon vote culturel la def. Am keneen koo xam ni sax tukulóor la, mu ne ma man li muy doon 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 mbokk, keroog ba ma gisee mu sol aw dàllam dem ca Charlie Hebdo ba léegi laa pare woon ci moom, aw carte mënatu ko am ci man. Kon léegi vote yooyu laa lay wax ni la vote dafa am vote politique, vote culturel, vote sportif sax am na. Waaw, loolu day dugg ci kii rek, day dugg ci culture. Waaw, vote économique, vote lépp. Nit ñi nag bokkuñu, kenn ku ne dana tax dana ab lu tax. Ñi nga xam ne xamuñu dara ñoom, ñi nga xam ne saakub ceeb leen tax di wote nag, wala 25 000 francs wala t-shirt, ñooñ ñooy ñi nga xam ni guddeeg bëccëg noonu la ñu war di dundee ba ilaa yawmi diin. Waaw, kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Lii bokk na ci li nga xam ne Albayaan indi na ko tey ba ci même wàllu sport. Président bi damu doon communiquer barki démb, ndax ñun lépp la ñuy topp, bu nu inter lépp, ndax lépp def concerné bi. Bi ñuy tàggoog ñi ñuy tuddee ay lion, football kat yi sénégalais yi ñuy dem Cameroun, équipe nationale. Benn waaye ni ma yow discours bi mu def ci fin ma ne ko pour lan man ma war a toog di jàng naaru doy ni ak sama nuuru doy ni ak mu xaddimatu xew nekk fi déglu ab discours ak di ko jéem a analyser, tal naa lool, dama am kooku jot. Ah sëñ Yàlla sax dem war a jàng sama nuuru doy may toog di xool discours président moo di ko analyser, loolu dama am kooku jot man. Waaw. Beneen bi discours bi ma ne ko dama doon déglu léeg-léeg, bu ma dégloo bu ci amee lu ko jar, waaye nag du analyser pour analyser rek. Benn mooy bi muy tàggoo ak équipe nationale Lions yi ñu koy jox, ñu leen jox drapeau bi, wax na wax joo xam ne ci communication kàddu Sénégal lay waxee. Macky Sall nee na leen dem leen ñaan lan man, jullit ñi ñaan, chrétiens yi ñaan, ñu yor bible, ñi man leneen ñaan, ñi jàmbat ci mbirum bokkaale. Est-ce que déglu nañ lool? Maanaam jullit ñi nañ ñaan, yeneen croyants yi gëm leneen ñaan, muy chrétiens yi, ñeneen ñi man ñi xam leneen def leneen. Loolu mooy lan? Mooy fétiche, mooy xërëm. Kon léegi boole nañ ñaan Yàlla ak ñaan leneen, te dem leen ngeen déglu discours bi rek. Ñett yépp la boole, jullit ñi ak chrétiens yi ak ñi xam leneen def leneen. Mooy yéen ñi mën a jël loo xam ne fétiche la ba équipe coupe bi ñëw def leen ko. Kon foofu léegi ñaanatuñ Yàlla, ñi ngi doon ñaan Yàlla fee ci ñaar ñee, waaye fii moom ñaanuñu Yàlla, mu neex Yàlla mu naqar Yàlla lañu ñaan. Waaw, ci la nga di ko communiquer te li bootu ci sa ginnaaw lépp te 95% di ay musulman, leneen li ay croyants ñoom itam. Ndax seetlu ngeen loolu ci discours boobu? Beneen ba ma ci seetluwaat, la ma ci jàngat tuuti rek ci discours bi mooy dem leen te ñëw indi coupe bi, mais pas avec la manière. Nu ngeen ko mën a indi rek indi leen ko, bu ngeen dee gajjek, bu ngeen dee lu ngeen def rek indi leen ko, bu rafet bi soxlawu ko. Loolu dafay refléter ni kon mënees naa gouverner itam pas avec la manière, mais gouverner gouverner rek, nu gouverner baax na, nañ gouverner rek. Loolu lay refléter. Waaw, ndax équipe nationale yaakaar naa li ci nekk bañ leen tànnee, kenn ku ci ne say morom ne fi, ñu tànn la ngir sa finesse ak sa technique, ñu di la seetaan ci àdduna bi fu ne, nga man lu ne ba ñëpp di la topp. Yaakaar naa kooku la nga ko war a wax mooy damaa bëgg nga indi ko kat avec la manière. Noonu nag ñëpp nañ ñaan rek Yàlla, nañ ñaan Yàlla, yem ci nañ ñaan Yàlla, waaye ñaan Yàlla ak ñi man leneen def leneen. Ñooñu moom ñaanuñu Yàlla moom, seen pouvoir lañ gëm, muy pouvoir satanique. Amaa nag bu ngeen dee indi ko, bu leen ko indi ci soxlawuñ lu rafet, football bu rafet, nu mu ñëwee rek baax na. Loolu de moom yaakaar naa ne dëgg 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 ñi yëngu ci wàllu sport moom du doon lu leen gënal. Damaa jàpp ne loolu bu ñu ko doon def di ko indi itam avec la manière lay doon, defin wu rafet, wane lu rafet, wane manin woo xam ne ka ngay man da koy man manin wu rafet. Waaye loo xam bu ñu naan lii kat taxoon na moom daal, yooyu daal laa ci jàngat ci wàllu googu. Waaye li ma ci gën a yitteel daal mooy ñaan gim ni nañ ko ñaan ba noppi ñi man leneen def leneen. Ci réew moo xamante ne bii yaa ngi wax ci seenu làmmiñ te ñuy déglu ñëpp ak ñi mu concerné ñëpp dañuy wax laa ilaha illallah, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, di ay croyants nekk fi, même bu fekkee ne ci borom diine beneen diine lañ bokk. Kon loolu yaakaar naa ne bu fekkee ne boole nañ ci ñi nga xam ñooy ay at yi nag ba noppi noo ngi ñaan, Kon boo leen ñaanatuñ Yàlla suñu borom, loolu kon shirk lay doon moom. Kon ñuy wax ci loolu nañ seetaat loolu waaw. Kon daal bëggoon naa tey albayaan lii leen indi woon. Fi may tëjee waxtaan mooy réew mi noo ko bokk. Nit ñi sonn nañ lool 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 lool. Am na ñoo xam ne leen sonal mooy jikko yu bon yi ak melokaan yu bon yi ak doxalin yu bon yi. Bu fekkoon ne réew mi kenn da koo yiliful, amul njiit, boobaa kenn du wax kenn dara. Mais ginnaaw dafa am koo jiite, il faut ñu wax kenn dara. Moo tax gis naa fan yee ñaari taxaw seetlu bu ma taxaw ci bayaan, xaw ma ku ñuy wax Mary Teuw Niane, nekkoon fi ministre de l'enseignement supérieur, nekkoon fi recteur. Déglu naa benn kii bu ñu may yónnee boo xam ni dama ni kii moom benn rek la ci Sénégal, nekk ministre ba jóge fi, kër gi nga xam ne amoon nga kër ga sax amatoo ko, ndax lan? Ci kër gi nga jaay di ci dimbali ay nit. Yaakaar na ñëpp ko sër. Beneen bi ci des mooy jëmm ji may dégg naan Thierno Alassane Sall, République des valeurs. Maanaam day am ñoo xam ne la ñuy def histoire da koy bind ba faaw, nekk ci digg ci gouvernement, dara manqué wu la, nga nekk ministre ak ministre bi nga nekkoon, nga xam ne lu ne nga ci xaalis, nga mën a taxaw démissionné. Loolu dëgg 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 lu ko gën a ri amul. Moo tax nit ñi nañuy xoolaat bu baax a baax ak seen di ubbi seeni bët. Fi may jeexale nag ci bayaan bi mooy ginnaaw lépp lay wax Ousmane Sonko, dégg naa dem na Casamance, ñu ni dafa wax ni dañoo war a wut monnaie locale. Monnaie locale mooy lu nit ñi di jokkalante ngir mën cee jaay ak jënd mu yem Casamance. Lu mooy monnaie locale, waaw, loo xam ni nañuy jëndantee ka jaayante dañ koy wut foofa ngir mu yombal. Man de mën na maa xam ne bonne foi nangul naa ko bonne foi ni yéene ju rafet la ko waxee. Mënumaa gëmit ni loolu laay nangu man, ndax ku ne nag yaay seet noo ko bëgg a jàppe, waaye man loolu laa gëm. Waaye nag Ousmane Sonko foofu erreur de communication ni nga waxee ni am na ñoo àndal ñoo xamante ni bii am na loo xam ni tanewuñ ñi fi nekk, nangul ni def nga erreur de communication boo xam ni même bu fekkee ne lu baax nga ci jublu, erreur de communication la bu wér a wér a wér. Lu tax? Ndax France googee waa Basque, même Basque bu ñu amee monnaie locale, Kenya, soxna Yacine Fall la ko doon leeral, bu ñu amee monnaie locale, sensibilité bi am Casamance ak la fa nekk ci xiiroog ŋaayoog ñàkk jàmm ga fa nekkoon, bu ñu la fa dee wax ni am nga loo fa bokke, noo fa bokke, ñu mboolem kuy sab noonu boo yëkkatee baat bu toll noonu, loolu rek la doon xaar pour exploiter ko, bien que sax du am résultat. Ndax nit ki moom li am solo mooy li muy wax ci biir na nekk dëgg, na sell ci moom rek. Waaye nag communication dafa am lu laaj, ndax boo nee nañ wut monnaie locale, ñu ne ku ñuy jiiñ ak ndëmm ngay seeñoo yeeli xale naan séparatiste la, nangam nangam, dafa rebelle la. Bu fekkee ñu wax loolu, même lu baax nga ci jublu laa la wax, loolu jëru ko. Te it li tax ma di la ko leeral mooy Ousmane, benn mbir, yow même bu fekkoon ne loolu wax nga ko muy xalaat bu baax itam, mënoo ko exécuter parce que nekkoo président. Ginnaaw nag mënagoo ko exécuter, li gënoon mooy boo amee xalaat ba nga bàyyee ba loola bu la ko Yàlla mayee nga exécuter ko. Waaye ginnaaw yow boo ko waxee te du am te mën na laa indil coow, loolu du ko jar. Loolu it ñi nekk ak yow di la jege war nañ la koo expliquer ci wàllu googu waaw. Loolu moom erreur la, ndax am na ñu woon siiw rek nga wax benn baat rek ba juum ci. Li ci des nag mooy yéene ji ngay doxee moom ak ni ngay waxee. Nit ki ku mën a doon rek, nit yëg-yëg nga koy gisee, la ca xol ba ak la ca sell ga, luy jóge ci xol ci xol lay dem. Bis bu jógee ci làmmiñ rek yem ci rek, ci làmmiñ lay yem. Ñi ko jéem a exploité itam mën nañ ko jéem a exploité nag pour jéem mu wàññi la dara, mais gëm naa ne loolu du am résultat. Waaye nag lu mat a bàyyi xel la nag, ndax ku xam xam ni boo amee foofu ay bokk am loo fay bëgg, ñu di leen jiiñ ñi leen dañoo bëgg rek ay séparatistes nangam nangam, nga ni nañ wut monnaie locale, te monnaie locale boobu boo ko waxoon itam wax lay doon rek, waaye mënut a am, ndax yoroo leng yi la ko mën a may. Jërul woon wax, waaw, jërul woon wax. Ñun fépp la ñuy wax, fu ñu war a waxee rek wax leen war a wax. Kon yaakaar naa bu ëllëgee itam di bàyyi xel ci mel noonu dana ci baax am, te kon bu dul wàññi dara itam. Kon noo ngi leen di sant, leen gërëm. Jërëjëf Serigne Alassane, ñu ngi lay sant ci liggéey bi, di sant Serigne Omar, ñu ngi leen sant bu baax, Cheikh Bachirou, sëñ Cheikh, ñu ngi koy sant Fall, yéen ñëpp ñu nekk ci barab bi, Di leen ñaanal, di sàkku ñëpp ñaan. Lii ma doon Albayaan. Kon tey mën ngeen ko jëfandikoo ci Saxum Touba. Ñi koy topp itam di laaj, wax naa leen foofu mën nañ ko fa am ci Saxum Touba. Boo duggee ci YouTube di nga ko gisal sa bopp. Kon jërë ngeen jëf, incha Allahu rabbi, ba ajjuma ci 21h30 ñu ñëw ak yéen ci taarixu yoonu murit, ci jaar-jaari Cheikhul Khadim ak yoonu murit. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.